Doomu aadama li ko jik mooy ni ma ko waxee rek, fu mu toll di fàttaliku ëllëg. Am nag itte, itte gannaaw bu ngëm dëgëree. Kon li gën a njëkk a war doomu aadama mooy wéral ngëmam. Ngëm dañu wax ne garab la, dañ koy suuxat fu mu toll. Ngëm doomu gëléem la bu tuuti, dañ koy dundal di ko toppatoo ba mu rëy. Kon ngëm, ku bàyyi sa ngëm wàcc ko rek topp sa àdduna, day gën a tuuti di gën a tuuti ba du la tee jaar ci jaaruwaay yu bon ya. Gannaaw am nga dara ci ngëm nag, doo fa sax, fokk nga génn safaan ba dem àjjana. Waaye nag lu sa ngëm gën a néewee doole rek lay gën a tëlee fekk musiba ak dàq safara. Faral na muy waxtaane ne.